Ayca, jërëjëf Makhtar. Salaamaaleykum képp rek koo xam ni yaa ngi ñuy déglu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax ak foo mënta nekk, di la bëggee ci RFM 94.0, seen journal des faits divers xalaas, ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye, l'homme de Ngabou, le Ngabouien noble.
Ah, jërëjëf waay.
Maa ngi lay ziar.
Waroon ngaa fekk sama compte dese xaalis.
Ah, yow day bis bu Yàlla sàkk, man Ndiaye, li ma gën a jaaxal ci yow, Ndiaye, man li ma gën a jaaxal ci yow mooy bëgg gi nga bëgg Serigne Saliou. Amul ku koy lam-laame ci réew mi. Fa la Serigne Saliou toll. Na la Serigne Saliou def. Fa nga jaar ak Serigne Saliou. Heure bu ma bàkkee Serigne Saliou di la xaar, nga ne ma maa ngi ñëw, man sa maa ngi ñëw gi.
Parce que ci rajo ngi nga koy def moo tax.
Waaw.
Waaw.
Foo ko bëggee.
Lu ma ca def, nit ñi dañu xam ne def naa ko ca, te man li may def, bëgguma kenn xam ko.
Mais bu ma paree nga woo ma.
Ah.
Paree nga
Non, di bu ma. Chaque jour ma bàkk borom daaru te dara du ma ci fekk.
Ah waaw.
Kii la rek, égalité la rek.
Ah, foofu nga toll.
Fu ne laa lay jaar ci borom daaru moom.
Foofu nga toll ak
ba naan la ndaama la ca daaru, lu ne wax naa la ko dara.
Ok, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax Ababacar, maa ngi nuyu waa Sénégal. Am mbégte di ànd ak yow ci xalaas, di nuyu nag sama waa ji Mamadou Ndoye Bane.
Ndoye.
Xam nga moom bu soldat déserté rek, c'est que pexe amul.
Dëgg la de.
Daa nekk ci ay lijjanti. Ñu ngi koy ñaanal. Voilà, yàlla na ko ci Yàlla jàppale daal.
Ñu ngi koy ziar bu baax it.
Waaw, fa la ñu mën a yem.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Mais daal am nañ mbégte.
Waaw.
Bëggoon naa ko dégg nag pour xam assouplissement yi nga xam ne andi nañ ko. Moom lu ciy xalaatam.
Ay fal gi.
Waaw, woyofal gi. Ah, léegi nag day en tout cas daal, comme demee na nii. Ndax tamit bu fekkente ne dañoo tëj marché yi, ñu gis ne demul, ñu dellu ca gannaaw. Ne dañuy ubbi école bi, gis ne munta dem, ñu dellu ca gannaaw. Transport bi nekk secteur bu am solo ci économie Sénégal. Ñu tëye woon ko, gis ne mi ngi juri loraange, ñu dellu ca gannaaw. Yaakaar naa nag fi mu ne laaj yi moom doy na.
Dëgg la de.
Fi mu ne nag moom nañu am mat gu toll ne jàpp ci li fi nekk, parce que nag feebar bi jugu fi de.
Respecté consigne.
Voilà, maîtriser nañ ko. Ñi nga ciy góorgóorlu, yooyu yëpp dëgg la. Waaye tane moom fu mu am feebar jugu fa. Comme corona baa ngi ci réew mi. Même bu fekkee dañu sant ñu jéem a dund ak moom sax, bu ñu ko ubbil suñ kanam. Lii ñuy laaj daal nañu ci yam. Leneen lu keneen amul muñ ko, dañu góorgóorlu jële fi feebar bi.
Am na solo.
Benn waay nee na ma, du benn waay sax, jigéen ju baax nee na ma wax leen ci chauffeur si, ndax li ñu leen téye dafa yàgg. Dañuy bëgg a rattraper le temps perdu ba mu jural leen ay njëkkante.
Dëgg la.
Te bu boobaa musiba rek lay jur.
Dëgg la.
Ñoom it nañu ci ànd ak dal rek.
Bu ñu sonnee rek nan noppalu ko.
Nañ noppalu wax.
Bañ a daw guddeeg bëccëg, waaw, am na solo.
Ndax fi mu ne kat lu ñu mën di wax kat, couvre-feu ak état d'urgence bi kat wàññi na accident yi de.
Dëgg la de, wàññi na ko baax a baax.
Bu ñu fi defee lu tax ñu delluwaat ca nag, bu fi kenn taxaw naan dëkk bi daa métti ak daa tax.
Njaay, ak agression yi de, bu wàññi accident yi wàññi na agression yi. Man dama doon wax ne sama xalaat bu gàtt mooy lii bu jeexee, bu corona bi demee jeex ba amatu, te xam naa loolu moom du yàgg dara. Léegi rek nañuy bàyyi Check point yi, waaw.
alkaati yi. Waaw, loolu da ciy baax. Waaw, loolu moom lu cay am solo la.
Ci benn 1 kilomètre bu ne, bàyyi fa benn ñaari alkaati yu taxaw.
Gisoo même 23 heures, 5 heures du matin gi dina sax wàññi accident yi encore.
Waaw.
Parce que accident yu bëri yu compliqué ci heure boobu, intervalle boobu lay am. 4 heures du matin, 3 heures du matin, 5 heures du matin. Donc bu fekkente ne tëj nañu yoon yi heure yooyu, dana participer aussi ci luy réduire accident yi.
Man nag Njaay, transporteur yi ak ñiy liggéey ak yooyu, ànd na ak ñoom ci xeex gi. Man daal ay ku yàq laay bañ, mais damaa bëgg xale yu ndaw yi taal pono ak yooyu di wax ay couvre-feu bi dafa war a jeex. Maa bëgg ñu entendre ci ñaari xale, laaj leen. Entendre wala interviewer rek, ñoom ñooy xool bu leen ci gënal. Léegi bu ñu leen laajee ne leen ji diggante couvre-feu bi, maanaam 22 heures gi ñuy bañ ba 5 heures du matin, ñoom lan lu utile loo xam ni maanaam dañ ko ci ba bay waar lan.
Billaay duñ la toog.
Waaw, lan lañ ciy def?
Xam nga dafa am loo xamante ne ji.
Loolu moom bëgg naa ñu laaj leen ko.
Ñaxtu day ñëw. Ñëpp wàcc ca, ku nekk ak la la metti. Gis nga bi nit ñi dajee fii Assemblée nationale naan xaw ma ticket lan, vice président nangam sangam.
Ay mënoon ngeen koo laaj.
100 yu fa dem.
Seen micro laaj leen.
100 nit yu fa dem. 50 yëpp courant bu seer ak dundu gu méttee leen fa yóbbu.
Ak Sëñ Bamba.
Bari nañu fa teew ñoo xam ne xamuñ sax luy ticket présidentiel.
Nous voulons, c'est que dafa am ñoo xam ne Ndiaye dañuy bëgg le mot nous voulons, nous voulons.
Ak nous dénonçons.
Waaw, du la sax wax.
Nous dénonçons.
Ayca, nañ dem, nañ dem.
Kii moom li muy dénoncé, moom rey nañ ko ba pare, moom déjà moom dóor nañ ko, rey nañ ko ba mu dee. Mais problème bi mooy day bañ ñu rey keneen. Dafa am benn système transfert d'argent bu tudd Wave. Mu dem ubbi ca compte. Ay lam ci dund du ko nettali de. Laa ilaaha illa, baan la ko wax, baana ma ko wax. Déglul femme bi.
Dama toog ba barki démb ay midi et quelque noonu, am ku ma woo. Bi ma wooyee, jaar sama tur ak sama sant ak sama âge ak sama date de naissance ak sama turu yaay, sama turu papa. Ma ne ko: "Waaw sëñ bi, qu'est-ce que je puisse faire pour toi? Yow kat Xam nga ma de? Mu ne ma xam naa la. Lu waral ma xam la mooy waa Wave la, je travaille avec waa Wave. Ma ne ko ah. Mu ne ma waa. Man ko léegi lu waral sa woote? Mu ne ma woote bi mooy bañ la xoolee ba xool, da nga bokk ci gagnant yi. Waa ci gagnant yi nga xam ne comme tey la première, tey la suñu jour d'anniversaire, nga bokk ci gagnant yi ñu tànn, ndax gis nañ li ngay dugal ak li ngay génne dafa bëri. Léegi bokk nga ci gagnant yi, chaque weer di nga am 28 500 pendant 6 mois. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi nag? Mu ne ma léegi di nga jot benn message waa Wave, te exactement am na message Wave bu ma jot. Bi ma jotee message Wave bi, mu ne ma numéro boobu noonu nga may jox léegi, nga gis ni boole nañ la ci gagnant bi. Man tam comme wax na sama turu yaay, sama turu papa, sama date de naissance, sama lieu de naissance, lépp. Ma ne kon te man jour bu may ubbi sama compte Wave, ñoom rek laa jox sama carte d'identité, sama numéro téléphone, parce que carte d'identité bi nga leen di jox ñu photo ko ak numéro téléphone bi. Ma ne kon ñoom dañu bokk ci waa Wave. Par la suite bi ma defee noonu, ma toog tuuti ay une heure et quelque, ma jékki-jékki gis ne ñu ne ma Yaya Diallo Mendy a retiré 50 000 sur ton compte. Affaire bi jaaxal ma. Jékki-jékki waat ñu ne ma Yaya Diallo Mendy a acheté du crédit téléphonique 500 francs. Yëf yi jaaxal ma subitement rek, ma tiit. Am na sama copine bi fi toogoon, Seynabou. Ma ne ko ah Nabou, démb rek ñu ngi waxtaane Wave, nga dema wóor na, sûr na, te képp ku ko laal dañ koy xam. Kon jox ma numéro Wave. Mu jox ma numéro Wave. Bi ma joxee, ma woote. Bi ma wootee waa Wave, ma jot benn ku jigéen, ma waxtaan ak moom ba pare, mu ne ma soxna si. Ma ne ko ah. Mu ne ma kooku nga jot arnaqueur la. Ma ne ko léegi kon turam laa bëgg a xam dëggantaan. Mu ne ma Yaya Diallo Mendy. Mu ne ma am nga foo bind? Ma ne ko waaw. Mu ne ma numéro carte d'identité mi ngi nii: 11 89 200 60 00 24. Mu ne ma numéro téléphone am 77 817 59 65. Ma ne ko mais soxna si, man numéro bi ma arnaqué mooy 76 797 3106. Ma ne ko boobu la ma arnaqué. Mu ne ma waa loolu de am na, waaye nit ki amoon na fi compte, mais biñ demee ba xam ne kii escroc la, si nañ ko fi annulé. Ba tey yëf yi doyuma, ma delluwaat ci agent bi nga xam ne moo ma ubbil compte bi. Bi ma delloo ci agent bi nga xam ne moo ma ubbil compte bi, ma wax ko ko, agent bi ne ma xaaral. Agent bi si la tapé. Bi mu tapé papier, génneel ma numéro yi nga xam ne dañ ko identifier ci waa ji nga xam ne nii mooy Yaya Diallo Mendy. Mu ne ma waa ji si boppam tuddul Yaya Diallo Mendy, surnom la. Mu ne ma mais Kéba Mendy la tudd. Ma ne ko ah kon maanaam c'est la même famille. Mu joxaat ma numéro waa ji encore. Waa ji ba tey numéro yi muy utiliser, mu jox ma 78, mu jox ma 5 68 99 29, joxaat ma 77 817 59 65, joxaat ma beneen numéro am 78 39 88 161. Ah, affaire bi jaaxal ma. Imagine toi tey nga toog, nit jékki-jékki woo la, wax sa turu ndey, wax sa turu baay, wax sa numéro téléphone. Yow ki nga photo sa carte d'identité jox ko ko rek moo koy xam. Lii nag jaaxal ma trop. Te man ndaw si nekk waa Wave ki ma jot dana ba ñu xamee ne escroquerie dañ ko fa génne, alors que man agent bi ma génne numéro waa ji yëpp dane ma loolu amul. Waa ji ba tey mi ngi yor compte Wave foofu noonu, mi ngi utiliser compte Wave ak 76 am bii nii. Ah, ma ne woon comme sans man sax man méttiwuma, ndax maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaye keneen ak keneen kum koy defaat, su ko defoon koo xam ne loolu rek la yoroon, su ko defoon koo xam ne dépense am la, su ko defoon koo xam ne tamit ne tey jii kooku tey mën na wax boroom këram mu ne ko du dëgg, mbala yaa ko tey, mbala leneen problème lay indil kooku.
Dëgg de.
Ah dégg léegi nag maanaam kuñ ci naxati peut-être déglu woo lii wala bàyyi woo ko xel. Ñi mu wax nag mu di waa Wave, numéro yi ñu am, recherche yu ne ñu ngi koy def, fu ne jaar nañu fa, mais pour nga jotee ci responsable mooy compliqué. Ah, donc bu fekkente ne ñi ngi ñuy dégg, war ci indi ay leeral, parce que xëy na muy ku bokkoon ci ñoom ba bàyyi, wala ko xam seen système bi, wala koo xamante ne ji ni ñuy def yeneen réseau transfert yi lañ leen di def, di ci def ay arnaque ak yu ni mel. Mais ñun ñoom daal ñoo ngi leen di déglu pour.
Pour que aussi ñu mën a gindi askan wi, ndax boo yoree mbir woo ci nit ñi, am ci ñu am lu leen metti, da ngay maanaam da ngay leeral.
Te lu nekk mën cee jaar, ay xaalis yu weex tàll mën cee jaar.
Lu nekk mën cee jaar, lu nekk mën cee jaar. Aba kii dafa réer. Xam nga bon, nit ku réer moom ci Sénégal ñaari dem na ba doonatul information, mais li tax réeram doy waar mooy ku ànd ak xelam la, wéeradiwul, kenn liggéeyu ko, tey du xale, 17 ans la am, élève la, ren jii la waroon def BFEM. Julli na timis ba pare, góor la teg ci, julli na timis ba pare daal ci la koy mbokk mujjee gis. Def na 10 fan boobu ak léegi.
10 fan ci àll bi.
10 fan ci àll bi, dégguñu ko. Mbokk yi dem nañ police, dem nañ gendarmerie, fu ne dem nañu fa, amuñ ci benn nouvelle. Déglu nijaay ji.
Lamine Sall laa tudd, l'oncle de Alpha Tall, mooy sama neveu bi réer, mais mu ngi quitté ci kër gi le 28 jeudi, après bi mu jullee timis ba pare la génn, mais depuis mu génn jusqu'à présent amuñ ci moom benn nouvelle, te mosu ko def. Te ce qui me fait problème mooy bi mu demee ba léegi awma ci moom benn nouvelle. Dem naa ci commissariat yëpp def sama déclaration ak gendarmerie, même brigade de recherche dem naa fa, mais awma benn nouvelle. Bi muy dem dara jotu ko, xel mi dara nekku ci. Il fait la classe de troisième, ren la waroon def BFEM, mais dara jotu ko. Alpha Tall la tudd. Le moment que nous sommes, maa ngi wër daal, mais gisaguma dara. Mais commissariat yi ma dem sax, benn jéemul ma contacter, def benn signe boo xam ne mën naa xam daal. Moo tax it ma ñëw RFM pour ñu mën ma ci jàppale. Mais Alpha Tall la tudd, il est né en 2003, dara jotu ko, il joue tous ses facultés mentales.
Moom fekkee fa mu nekk moo fa bàyyi boppam.
Ay waa këram mu ngi koy seet.
Voilà, xam nga ban day faral di wax ne xale bu jigéen bu réer seeti ko kër faram. Mais ku góor ku réer moom foo koy wëre?
Waa xanaa nga wër ko rek.
Ah.
Waaw, xam nga man moom léegi Ndiaye damaa maanu.
Ah, moo lay noppal. Waaye nag Joxe sa xalaat lu am solo.
léegi moom damaa maanu. Ah waaye parce que fii la fi ay nit wax, ma ne leen bu ñu waxaatee lii dinaa def sortie. Yow nga tontu ma ne ma yow ci sortie nga dëkk.
Ci sortie nga
Moo tax léegi damay jàpp sama ñàmbur.
ñàmbur. Ci sortie nga dëkk de, ma ne ko ci sortie nga. Ah mais Yàlla na jàmm yàgg rek.
Ndiaye.
Dafa am benn histoire bu ñu fi tàmbali woon ajuma bële passé. Benn waay bu nekk bitim réew boo xam ne daanaka def na fa 30 at ak lu teg. Am benn xale bu jigéen bu feeñal mbokk seen diggante.
Ci diggante moog waa ji.
Waaw, ndekete dafa am lu mu ci jublu. Comme koor geeg corona geeg jamono ju woogu si jàpp na nit ñi ba luñ loo leen wax tey bu subaa ñu bari fàtte ko. Dañ leen fàttali tuuti ci li njëkkoon a jàll, ma jox la suite bi.
Ayca.
Espagne fii booy seet def naa fi plus de 30 et quelque ans def naa ko fi. Dama jënd kër fii, dama takk suma jabar Sénégal indi ko fii, am naag moom ñeenti bant yu góor. Léegi Yàlla def fii dëkk bii ma nekk nii am benn femme bu fi dëkk jege sama kër, ñu koy wax Ndey Njaay. Femme bi ñëw jege ma ne ma ah man de la nijaayoo. Ma ne ko ah man it de jarbaatoo naa la wax dëgg Yàlla, bu amee ay soxlaam ñëw wax ak man, lu ma ci mën ma jàpp ci. Léegi moom mu jël kayitam séjour am, man carte d'identité laa yor, carte d'identité espagnol, ndax dama nationalisé fii. Ndaw si Ndey Njaay am benn femme bu nekk diggante ñun ñoo ngi nekk Elche Alicante, femme bi mu ngi nekkoon Almeria. Fii da ngay àbb kayit rek boo amul kayit. Bon, ñu ne ko am na benn femme bu ñuy wax Ndey Njaay, mu ngi nekk Elche Alicante, moom am na kayit, kayitam liggéeyu ci. Àbb ko ko, ñu jox ko téléphone Ndey Njaay, mu woo Ndey Njaay, Ndey Njaay yónnee ko ko. Buñ la ko yónnee léegi da ngay jox société bi, société bi daal di def alta. Alta mooy alta, maanaam dugg d'office wan ne wane ne yow kii nañ la daal, defal nañ la contrat. Léegi comme ñoom ñun ñu ñuul ñi xàmmeewuñ ñu, bon mooy loolu. Mais bu doon dañuy demande emprunté dañ lay jàpp, xamaluma. Léegi ndaw si àl ko kayit bi mu liggéey ci ba année bi jeex, mu pare, léegi dafay demande chômage. Léegi mu demande chômage, jël kayit bi da nga koy yóbbul borom. Léegi nag mu war ko yónnee ndaw si Ndey Njaay, war ko ko posté. Moom mii ndaw si ma lay wax nii, moom mi ma def affaire bi, Maguette Ñang la tudd, Maguette Ñang, dégg nga. Léegi mu daal di jël kayit bi ne ndaw si Ndey Njaay, man de du ma la yónnee kayit bi, dama la koy indil ndax baax gii nga ma defal nangam nangam. Moom dafay chercher ay relation pour faire quelque chose.
Léegi indi kayit bi defaale fi ay fan, takk ko wëllëre daal, jeex na. Léegi nag heure bu demee ba mu yàgg mu ñëw toog fi des fois 2 semaines kii nii. Yàlla def comme kooku sunu dëkkandoo la, mu présenté ñu ko, ñu xamante. Dem na ba moom ak kooku du ñu nuyoo léegi ci mbedd. Léegi nag ni mu ñëwee ba roofuñu, dafa ñëw ñëwaale ay ñoom, moom de moom ak jëkkëram dañ leen daan wax nangam, dañ leen daan wax nangam, dañ leen daan wax nangam. Xam nga rek ndekki yëpp ay foo la, daf ñu bëgg a dugg ndax ñooñu dañ koo weddi. Léegi dematul foofu, mu ñëw sama kër. Bi mu ñëwee sama kër, mu def ma càmmiñ, ma def ko jigéen. Yàlla def mu jël ay këyitam yëpp jox ma, ne ma man daal samay këyit yëpp sa kër laa koy bàyyi, ndax yow xam nga dëkk bi te kii nga nangam nangam, pour bu ma soxlaa dara daal nga jàppale ma ci. Te aw ma këyit, léegi damaa bëgg ngay wutal ma contrat. Ma ne ko ah, contrat de moom xam nga moom, ndax yow mii wut lu contrat li ngay def légalul, ki la koy wutal li muy def légalul, buñ la naxee itam day nax saay rek de, këyit noonu la de, tante la de. Mu ne d'accord, te xam na ko sax, loolu jarul d'accord sax, jarul ma di ko wax, réew mi yëpp noonu lay doxee. Affaire këyit moom buñ la dóoree ci affaire contrat doo wax, da ngay noppi seeti feneen. Léegi man ak moom noonu ma boole koog benn waay, réussirul, waa ji équatoriano la, équatorien, waaja daw. Ma am keneen ku ma déggaat, ma boolewaat ko kooka, xaalis ba sax man maa ko mottali, xaalis bi man maa ko mottali. Léegi Yàlla def loola itam antuwul, ñuy dem a dem a dem a dem. Léegi nag problème bi fi ma jaar mooy damaa yor fii sama aawa, takk ñaareel Sénégal. Bi ma takkee ñaareel Sénégal, sama aawa ak ay bokkam jóg taxaw def guerre mondiale bu dul dakk.
Ñu doon déglu xam na ne waa ji ci guerre mondiale bi la yemoon ngir mu fase kenn ci jabar yi. Déglul suite.
Aji.
Léegi nag ci diggante bi sama aawa bi jàppal bàyyil ate yi kii, mu ñëw roofu ci diggante bi, ndeke mu ngi toj bopp sama aawa, di toj sama bopp. Li may wax bokkul ak li muy wax sama aawa, ba pare di root ci man di jox sama aawa, di root ci sama aawa di ma jox. Ndeke boobu moom mu ngi defar affaire am. Léegi nag Yàlla def juste sama aawa bi nga xamante ne mu ngi may sonal, moom mu profité ci kaw lool ne ma da ngay wuti ñaan, da ngay nii nangam nangam, kii dugg na fi génn fii, boole ma ak benn sëriñ bu nekk fii, boole ma ak benn sëriñ bu nekk fii. Xam nga rek comme moom daf ma jël rek ne ma man yow yaay sama càmmiñ, yow yaay nii, xam nga rek ndekete moom ci biir sëriñ bi ma booleel li may wax sëriñ bi yëpp moom mooy man dinaa wax sëriñ bi li ma bëgg, mais fin bi moom moo ko yor. Après moom mooy woo sëriñ bi ne ko defal lii, defal lii, la mu la wax ne ko waaw rek dinaa ko def, mais defal lii, def lii. Gis nga fi ngay xamee ne affaire bi dafa garaaw. Xam naa nag daf ma wirde ba jàpp ma sëriñ bi samay wee la ma laaj, waa ji laaj ma samay wee, ndekete ndaw si lay defaral. Xoolal man maa ngi fay sëriñ bi yëpp pour ñu gaañ ma nekk. Léegi waa ji laaj ma samay wee, ma yónnee ko samay week affaire yooyu yëpp, ndekete boobu yëpp ndaw si mu may jàpp. Léegi comme dama takke ñaareel, sama ñaareel bi ma ko takkee ma dem Sénégal, maanaam war a jot sama soxna, Yàlla def ñu takk ma xala. Ci biir xala boobu mu gën a profité nag naan ma gis nga liñ la def, gis nga sa aaw bi baaxuñu, waa këram baaxuñu, nangam nangam, da ngay nii da ngay nii. Ndekete mu may gën a yeew. Ñëw ba sama biir kër, danaa ñëw sama kër def fa 2 semaine ba 3 semaine, sama xale yi bàjjan lañ koy woowee nangam nangam comme man ak moom. Dégg nga mu toog sama kër ne sëriñ bi yónnee ko garab gi, sëriñ bi da lay yónnee ab garab nangam nangam nangam. Gis nga garab googu mu ñu yónnee, fexe na ba toog di ma suivre ne ma nii lañ koy sangoo, ma sangu ko ci kanamam, sama aawa itam sangu ko ci kanamam. Sama aawa ni mut mënta wax dara. Mais sama aawa problème bi mooy affaire bii ma dal nii naqariwu ko, da koo neex. Li tax.
Ndiaye sañoo fee yemale lan moo tax de.
Li tax nag lundi laa la koy
Li tax lii dal ko neex aawo bi te ñaareel bi ko def.
Li tax dafay war a fekk baan. Li tax dafay fee war a fekk baan, xamul tax mu war ko fee fekk.
Waaw.
Parce que ci ngay xamee li tax dëgg.
Kon de Ndiaye man nag la ma doon waaj. Xam naa ne tey lay soog a jot.
Muy lan?
Bàyyi xalaas gi. Buñ ma déggatee ma wax xalaas nañ jàpp sama génn xam ni. Jàpp nañ ci.
Ah déet wax waaye déet waay.